Tey nag dañu am lu nu metti trop, moo tax tey ñu daje bi, ñu def daje bi ngir wax li nekk ci ñun, ngir aussi dànqaafu ci liy xew ci biir Pastef Ndar. Lan moo xew? Dañu jógee ci investiture, nu waroon tànn ñoo xam ne ñoom noo ñuy représenté ca Assemblée nationale. Et malheureusement ñun lépp lu ñuy woote nekkati, lépp loo xam ne ñun nu ngi koy incarné rek, nekkati safaan ba moom la ñuy doxee, moom la ñuy jëfee. Lu tax biñ ne nanu tànn, ñu bare dañu tànn ñaan ñi nekk sama wet, dañu tànn, dañu bokkoon ci ñi nga xam ne dañu bëggoon nekk député. Diarra Sow jàngalekat la, professeur Magaye Seck dafa retraité, professeur université la woon, ak ñeneen ñoo xam ni ay docteur nañu, am ñoo xam ne ay jàngalekat nañu. Maintenant administrateur général du parti na jël ay responsabilités am, parce que aussi ñun duñ fi nekk di duñ nekk di bay golo du bay baabuñ dundee. En fait duñu liggéey fii rey suñu bopp. Pastef ñun ñëpp a ci yam. Ousmane Sonko ëppalewul kenn ci parti bi, militant la comme ñun ni nekkee militant. Maintenant nag Ousmane Sonko ñun mooy suñu leader, te dañ ci fier sax, dañ koy ndamoo. Projet bi ñun doon ko gëm, dañu gëm ni projet bi mën na aboutir, mais ci dëgg rek lay aboutir, du ci ay fen lay aboutir, du ci ay parparloo lay aboutir. Te li xew fii nii xëy na xew na feneen ak feneen. Ñun yàgg na fi xew. Élection locale yi passé lu mel nii moom moo nu dal, mais nu muñ ko. Moo tax boo demee Yewwi Askan bi, Pastef donte mooy parti bi gën a mag ci biir Ndar, ay parti pantare ñoom ñooy mujj jiitu ci biir Yewwi Askan bi ci biir Ndar, te loolu du yoon. Pastef tey jii bu gañee, tey jii Pastef li mu def ci élection locale, mën naa wax ni bokk na li tax Yewwi Askan bi gañewul mairie ci élection locale yi passé. Tey nag def nañu lii, administrateur général du parti ak responsable parti nañu jël seen responsabilité ba mu mat sëkk, parce que ñun on va pas se laisser faire. D'ailleurs lii mooy première étape. Génn nañu wax, wax nañu mën wax, wax nañu ci biir fajuwul, moo tax nu génn ci biti. Tey génn nañu wax, ëllëg nag nu ngi xaar en fonction de ñoom seen réaction, dinañu xam lan la ñuy def. Parce que lii nii bu leen foog ni ñun ñii rek la ba jaara wax na ko léegi, ay cellules yoo xam ne ñu ngi biir Pastef nekk Ndar, noo gisul seen bopp ci Pastef ni muy doxee, moo tax nu yebal nu ñu génn leen ngeen wax. Tey nag génn nañu wax, ñu ngi laaj ñu corriger loolu. Candidature boobu ñun bëgguñu mu représenter ñu, dañu bëgg candidature bi dañ. Investiture yi ni ñu koy defee dafa jaaduwul yoon, teguwul ci benn yoon, te lu mu bon bon war na am benn cër bu nu am diggante militant entre militant, parce que nit ñi noo ci def seen doole, def ci seen xel, def seen alal, def ci seen temps. Te nag dafa am loo xam dañ koy incarné. Lu waay di woote nag dafay fekk nag ñu fekk la ca. Léegi demee mbir mi demee ne nii, ñun bëggunu kooku jiite nu, bëggunu kooku dem ci suñu tur ñun assemblée. Te nag lu ci xew rek nanu jàpp ni ñoom nooy responsable, ñooñu ñu wax noonu. Beneen bi mooy coordination bi nii wax na lu bii mooy ñaareelu yoon, parce que élection locale def nañ ko fi, laata lii sax am na yeneen. Dañu bëgg candidature bi mu génn carrément ci sunu tur. Ñun bu ñu boole ci candidature boobu, nanu génne ñeneen ñoo xam ni ils sont dignes de représenter les Saint-Louisiens, ñu yóbbu leen, ñu représenter leen, ñu représenter Pastef ci biir Yewwi Askan bi. Boobaa nag nu compétiraat ci biir Yewwi Askan bi, et puis les cartes seront redistribuées, nu xool nag ba xam danañu gagné wala déet. Te gëm naa ni am na ñoo xam ne nu ngi biir Pastef, buñ leen jiitaloon ci élection locale nu gagné mairie, gagné Mansour Faye. Am na ñoo xam ne nu ngi ci biir Pastef, buñ leen jiitalee ci élection député yi nii dinañ gagné Mansour Faye. Mais nag comme affaire yi ay combine la ak ay manipulation ak ay manigance, am na yoo xam ni kenn duñ ci dégg, kenn duñ ci gis, mais lu ëpp nag tuuru instant bi foofu nañ toll. Léegi ñu dañuy laajte, dañuy lancer benn appel à l'endroit du président Ousmane Sonko, lancer un appel à l'endroit des administrateurs du parti. Au-delà de cette candidature-là, nous voulons vraiment que les problèmes qui se trouvent au niveau de Saint-Louis soient réglés le plus rapidement possible. Parce que bis bu nekk ñuy dem ñuy perte ay militants, bis bu nekk Yàlla def ñuy dem di gën a perdre ay militants. Te rek vraiment ñun donte machine bi actuellement mi ngi dox, bëgg nañu Ousmane Sonko bu 2024 jotee incha Allah mu gagné haut la main, te parce que mérité nañ ko, te Sénégalais yi dañu sonn vraiment quoi. Suñu borom mun amul dara lum nu desalul, jox nañu lépp, mais malheureusement amuñu njiit. Njiit boobu nag ci Ousmane Sonko rek nañ ko yaakaar. Ñoom nag nañu dimbali, parce que nag ku la nekkal ci naaj bi da nga koy nekkal ci kër gi. Ñun Pastef ni muy doxee Ndar dara baaxu ci. Candidat bi ñu tànnal baaxul, so sonn moo tax ñu génn ci biti di ko wax.
Doyal nañu sëkk vraiment. Wutal leen nu candidat bu mat candidat te ngeen defaral nu structure bu baax, nu ànd liggéey defar Sénégal.
Ci jamono jii ñu nekk nii, dañu nekk ci fitna boo xam ni ba mu tàmbaleeg léegi ëpp na 2 at. Soo ko xoolee, ci élection locale yi la tàmbali woon, daal di ñëw léegi ci élection élective yi. Ñii dinañ ci jaar, sama xarit yi dinañ ci jaar wax li ci nekk ba mu gën a mat. Li ma ci mën a wax rek moo di dañu tooñ, ndaxte dañu gis li nasaraan di wax conspiration, li nasaraan di wax complot ci biir Pastef, ba nga xamee ni sunu communication ak Yeewu Askan Wi, sunu communication ak waa Ndar fi mu nekk, lor nañ ko, mettital nañ ko, te naqar bi moom la ñu bëgg a tas ci conférence de presse bi, waa Ndar yépp xam li nga xam ni jot na fi am. Investiture yi duñ ci dellu, def nañ ko ba pare, wante li nga xamee ni tënk nañ ko moo di gis nañ ci njubeel gu bare, li tubaab di wax droiture dañ ko xaw a ñàkk, suñu dignité dañ ko yàq, suñu fierté, suñu honnêteté, suñu loyauté, lépp li nga xamee ni ci Pastef moom la ñu xamee woon, mu di jub, mu di mbaax, mu di gore, mu di kóllëre, lépp dañ ko teggi teg fale, bañ ne dañuy tànn sunu ay candidat. Yooyu valeur nag bëgg nañu waa Ndar bàyyi ci xel. Jub di droiture. Ah, sunu liggéey mënuñu ko def su fekkee jubaluñu. Ñàkk njub nag moo ñu tax a toog fii, ñu koy mettilu ci kanamu àddina yépp. Fi may tëje nag moo di lépp li nga xamee ni def nañ ko fi ci lu ñaaw, ñun waa Ndar daje nañu bés ni ki tey war ko saafaraal. Xam nañu niñ koy defee. Ay patriote dëgg ñoo toog fii. Suñ ne Pastef bu jub, bu dëggu, bu jaar yoon, bu ànd ak kàllure te am boroom xam-xam yu fi toog, ñu ngi nii.